Yàggee ne féetewoo moom, xam ne ñëpp dañ leen di woo sax, waaye yéen da ngeen a préféré pour nekk ak moom. Loolu macha Allah, loolu yem nañ ci sant suñu dem da ci kontaan. Ñu def lu bàyyi seen yitte ñëw yëg ko ak yëg la daal. Te yëg moom nga delloo ko rek moom mooy fay. Moo tax daal ñu ngi leen sant bu baax. Suñu Mbàkke moom daal ñu
Mbàkke moom xam naa ko ci Thérèse Faye. Waaw.
Dakaractu nga xam ne këram la, ñu ay taalibeem di am ci moom ab cër, sax lu màggal gi xat-xat réew mënuñu jóg leen ñu àndanteeg Serigne Saliou Bousso, Serigne Xaarim Bousso, bokk ci kilifay Touba, ak Serigne Ada Xasaayit di xaritu sëñ Basiru ak Baye Taalam sëñ Mudaw Balla ak PDG Mouhamed Nassirou Samb. Ñu ñëw fekk waa Dakaractu fii ñuy defee seen safar gi nga xam ne at mu jot ñu ngi koy tudde sëñ Basiru Xarim ba muy seen sëriñ di seen xarit. Ci ndigal loolu moo tax sëñ bi yebal nu ñu jóg ci waxtu wi ñëw àndanteeg yéen fi ngeen ñuy recevoir. Nag sëriñ bi moom amoon na yéene egsi fi, waaye ndegam jël na rakkam bu mbokkal ñaari wayjur ak ñun ñii di ay rakki boppam ak sëriñ Saliou Bousso ak Baye Talla, sëñ Ada Xasida. Kon yaakaar naa ne nit ku ne boo demee ci barab daraje ka la yónni nga fay teewe. Ñu ñëw ci nag àndanteeg yéen safar gi. Gis nañ tant bi ci suuf bi ñu wàccee, mbokk taalibe yaa ngi ci suuf. Mel na ni sëñ bi lim leen yéene woon egsi na, ndax ku ne la tàntal la nga doon def ci suuf mun la génne ko ci bitti, kooku bëgg naa wane Serigne Touba. Bi ñu egsee gis nañ ñi ngi jàng xasida, góor yàlla yaa ngi ci suuf, yéen a ngi waajal bernde yi. Kon dañu doon def présentation wane ne sëriñ bi yónni na fi ndaw loo xam ne mën na sëkk, muy Cheikh Moustapha. Yéen ñim ñëw nag yónni ci yéen, day wane ne yéen ak moom yéen a bokk lépp. Lil Moustapha nawaytu may yujaddidu daal sunnatuhul xara wa inni ahmadu. Sëriñ Touba ñaanoon surriyatan tayyibatan tujaddidu naxja nabil Moustapha tajtahidu. Sët yoo xam bu ñëwee dañuy yeesal li yónnent bi fakkoon mooy aw yoonam, tax ñu jóge ci Cheikh Ahmadou Bamba. Ngeen di ay taalibe ànd ak Serigne Bassirou, bu màggal Touba ñëwee ngeen indi lépp installé wu këram, mu leen jox espace boo xam ne wane na ni ci yéen la bokk. Loolu nag safoo googu muy dëgg ci moom ba tax mu yëkkati ñu ñu jóg. Bi ñu egsee mu yëkkati xew lu toll ci 1 million 500 jox ñu ko, ñu indi ko ci turam, di ko teg seen loxo pour wane ne moom it day dugal participation ci liggéey bi, boole ci ay ñaanam. Ñun daal ñëw nañ ci kilifteefu Serigne Bassirou, donte nekku fi, mel na ne mi ngi fi, ndax ndaw lu ne darajey kala yebal ngay teewe. Ñu fekk fi mbooloo mu dal, fekk fi ñoo xam ne suñuy xaar ci démb la ñu woon. Kon yaakaar naa ne li Moussa Ka naan sere mu ànd ak saara yend caawo ndaw jaxasoo bamba rafetu caawo. Bisu safar nag day 18. Sëñ Tuubaa wax na bi mu xëyee Mbàkke Baari dëkk mal jeewa xariti yomma sabti zamini azar li xidmatil muxtaari fi shahri safar. Génn naa gaaw 18 fan di liggéeyal sama borom ci weeru safar. Yàlla mënoon naa dogal mu def ko ci première safar, waaye 18 yi dafa doll foo xam ne sax yéen comme média ngeen yor di ko liggéey. Safar yi nit ñiy def seen bis yi mooy publicité màggal gi. Ñi dañuy def première safar, ñi troisième, ba 16 ya nit ñi waaj dem Touba di xaar 18. Li seen liggéey bi kon bokk na ci li sëñ bi naan malaka ni dunya wax ah samadu, su borom jox na ma njariñul àdduna ak àllaaxira. Kilifa gu tedd, ku baax, ku ñeme njaboot nag moo ñu yónni ci yéen, boole leen ci boppam, di leen jox ay conseil, reconnaître leen, di ñaan ci barke Cheikh moom Lamine maamam, site bi ak télé bi egg fu ngeen bëgg. Dakaractu yàlla na daj àdduna, ndax ki ngeen ñu yónni muy Cheikh Mamadou Lamine di sëñ Xaadimu ba, ah yaakaar naa bu egsee seen ab jotaay seen xol dana sedd. Dañoon dañuy présenter délégation bi, li ci des suñu wàccee suuf mën koo eggale ci ndigalu sëñ Bass Xaadimu ba. Kontaan nañ ci accueil bi ni ngeen ñu dalee, gis nañ ko, sëñ Moussa dina ko nettali sëriñ bi, mel na ni sëñ bi teew ni seen biir. Merci beaucoup.
Sunu kàddu sax waroon jox na sunu kilifa yu baax yi ñu àndal di yëkkati ci ay kàddu jëmale ko ci mbokki jullit yi fi teew ak mbokki taalibe yi, doyoon na sëkk. Waaye da di ki nu yabal dafa am ay taxawaay yu kawe yoo xam ni da ko am ci diine, am ko ci lislaam, am ko ci yoonu maamam yi nga xam ni tabarkalla kenn dootu ko laajte ci réew mi ak bitim réew, muy sëriñ Basiru Mbàkke moom sëriñ Xaadim Awa Ba. Abal maga rakam ji nga xam ni mooy sëñ Moustapha ak sëñ Mbàkke Murid mi wàcce kàddoom, ak sëriñ Saliou Bousso mi ak Baye Tall mi nga xam ne tabarkalla kenn ci ñu nga xam ne ay communicateurs yi nga xam ci réew mi la nekk di wax lu baax ak di ko fas yéenee def. Sëñ Bass nag boole si ak njabootu boppam goo xam ni Ci lu baax li muy dox, muy liggéeyal maamam ak yoon wi nga xam ni tawarkalla, muy sët yi nga xam ni moom la Sëñ Tuubaa ñaanoon Yàlla, sëñ Bass am ci ay taxawaay yu kawe yoo xam ni àdduna sépp seere na ko. Yéen nag ngeen bokk ci njabootu boppam goo xam ni mu xool leen ci biir, xool leen ci biti, xam ni seen taxawaay mooy siiwal lu baax ak liggéeyal Yàlla ak yonent bi ak liggéeyal Sëñ Tuubaa. Moo waral tabarkalla bis bi bi ngeen ko yàggee def yàgg na, waaye mbirum Sëñ Tuubaa nag amul tànk gannaaw, tànk kanam rek la am. Te sëñ Bass loo ko woo ci Sëñ Tuubaa, foo mën a nekk dana la su fekk. Jëmmam ak xolam ak yéeneem yëpp mi ngi ci barab bi, waaye wuutewu ko nag, ndax ñiim fi yebal ñooy sëñ Bass, sëñ Bass ay ñoom. Ndax sëñ Bass tabarkalla taxawaayam mooy yokk lu baax ak dox su lu baax. Te ñoom ñi nga xam ñoom la bokkal Seex Mamadu Lamin, kenn ku ne gëmewoo ko, ndax taxawaay bi mu am ci yow ak sëñ Baara lim ko jaral ak sëñ Tuubaa lim ko jaral ak lu baax lim ko jaral. Kon nag na ngeen xam ni bis bi mi ngi koy ànd ak yéen ci fi ngeen ci toll ba fi ngeen fa tàmbalee ba fi ngeen toll, sëñ Bass mi ngi koy ànd ak yéen. Di leen ci ndokkeel nag, di leen sant nag, di ñaan Yàlla ngeen daje ci ngërëma sëñ Tuubaa. Ndax Sëriñ Saliou Mbacke daana wax ni liggéeyal sëñ Tuubaa du ma séeram kenn, ndax pay ga laa xam ndam toll. Ndax jàppoon naa ne ba ngeen koy tàmbali ak léegi xam ngeen ni gis ngeen ci ak yokkute. Te sëñ Tuubaa moom kenn du ko daw jëm ci kom di dellu gannaaw. Kon nag looloo waral sëñ Bass moom lu waay jëmal sëñ Tuubaa ak foo mën a nekk, bu ko yëgee dana ko ànd ak yow ba mu jeex. Mi ngi leen ñaanal daal saa borom may leen gudd fan te barkeel liggéey bi, yokku leen, mottali yéene yi ba li ngeen bëgg ci télé bi ak site bi, saa borom defal leen ci lu foq seen njort ci barkeb sëñ Tuubaa. Xol nag bu seddee day bare bari du ko mën a wax, waaye sëñ Bass kontaan na, bég na, sant na. Ndax nit loo koy defal bu ko yëgee rek la nga doon def jàll na. Te moom lu ko waaye defal sëñ Tuubaa moom yëg na ko. Kon da koy ànd ak yéen ba ngeen ba mu jeex tàkk. Di ñaan Yàlla na ko teew at yu bari bari bari.
Daal seen kàddu léegi di Sëriñ Moustapha mu Sëriñ Xaadim Awa Ba mu Cheikh Amadou Lamine Baara, nga xam ni jotaay bi ni ko Sëriñ Mbàkke Murid waxee rek mooy borom jotaay bi, moom la sëriñ bi yebal ñu ànd ak moom. Ni nuyu bu baax Sëriñ Saliou Bousso ak Sëriñ Ada Xasaayid mi nga xam ne moo wàcce kàddoom léegi. Di leen sant bu baax yéen suñu mbokk taalibe yi, di wax ni Cheikh Ahmadul Basir kat moom sëtub Sëriñ Tuubaa la boo xam ni daa bëgg taalibe Sëriñ Tuubaa yi. Moom nag dégg na dénkaane bi nga xamoon ni Sëriñ Tuubaa dénkoon na ko Cheikh Ahmadul Moustapha ca Njaareem. Ba mu ko wooyee ba mu ñëw, mu ni ko sëñ Modou Moustapha, mu ni ko Mbakke, mu ni ko ba jur leen taalibe yi, def leen def seen bopp ay buur, def taalibe yi ay dàkk. Mu ni ko déedéet. Kon moom dégg na dénkaane boobu nga xam ni sëñ Modou Moustapha sëñ Tuubaa dénkoon na ko. Sëñ Bass ku mu gis ku nekk rek jël na ko def ko comme boppam, muy nit ku baax, di ko am valeur, di ko bëgg Sëriñ Tuubaa. Péete nag musta ñàkk, munta ñàkk, ndax wax ngeen ko sànq, nee ngeen Tuubaa gëmu dëkk kenn gënuluñ ko fa. Waaw, noonu la olof yi doona wax ni bu la meroon ngir sa péete, sa péete mere la, bu la dimbalee nga péete ku baax, xaar ko fa, loo fa xaar mu fekk la fa. Ngeen péete nag ku jërë péete muy Sëriñ Basiiru. Moom boo ko déggee muy dox rek ci lislaam ak ci toolu maam bi dong ci lay dox. Kon ñoo ngi koy ñaanal bu baax suñu borom guddalaw fanam. Waa Dakar Actu ñu ngi leen di siyaari bu baax, comme nii ko Sëriñ Mbàkke Murid waxee rek, nii ngeen séewale bisub Sëriñ Tuubaa bi, Yàlla ngeen dem ba siiwee noona. Ndax nag siiw la ñëpp di ñaan, ab télé bu siiwee rek lam bëgg am na ko. Kon Yàlla ngeen siiwee comme ni bisub Sëriñ Tuubaa bi siiwee. Sëriñ Basiiru xam naa ni fa mu nekk xelam ak xalaatam lépp mi ngi fii, ndax délégation bii moo ko tànnal boppam, ñu ànd ak Sëriñ Moustapha mii. Kon nii aada xasaay di waxee rek, ñun ñi nga xam ne ñoo jël kàddu, nii mu leen jàppee rek noonu la ñu jàppee. Fu nu jëm, fu mu jëm woonu, fu muy dem yónni nu, te loolu rek la ab taalibe di jariñu sëriñam. Kon daal ñu ngi koy ñaanal, di leen ñaanal li nu bëgg ci màggalu Tuubaa gii, sunu borom matalal ñu ko ban def ko kem sunu kattan. Ñu ngi leen di siyaare, ñu ngi leen di ñaanal li sëriñ bi waxoon rek, wax jële xawaay jël lazina daamu fi xidmati wa ablahum maaraamu. Sunu borom maa ngi ñaan nga ñaanal ma képp ku may liggéeyal aajoom jëpp faju. Yàlla na dugg ci biir bayit woowu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Wa inni unsa bika wa zurriyataha mina seytaani rajim. Bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, ndax tey sunu kilifa dañ fee teew, Sëriñ Moustapha ngi ni toog, mat sëkk li mu doon, ak sëñ Adama Bousso, ànd ak délégation bi nga xam ni sëñ Mbakke, sëñ Mbakke Bousso, sëñ Mbakke Murit, sëñ Saliou Bousso. Kon may wax ni rek tey danoo am mbégte ñun Dakar Actu, ndax dama ko woon daaw ni ko man gan man sa bopp la, man gan man sa bopp la. Lu matul 20 nit nga dalal leen foo xam ni dangay defee ni yaa ngi palais de la République. Sunu frigo ba dara du manqué, dañuy xéewlu ba xéewale bu ñu ñibbi dañ ko fay bàyyi. Man gëm naa ne bu Sëriñ Touba doon fay ñi nga xam ne tey ay sëtam lañu ci màggal gi, barke sëñ Bamba, bu jëlu premier dina jël deux. Képp koo xam ne dugg na dalam dootoo dem feneen. Mbàkke moo man gan, waaye nag loolu duñ jaaxal ci moom, ndax maamam rek mooy ki nga xam ni moom la Sëriñ Touba am mu ganee àdduna biir Touba. Loolu ku ne xam na ko. Bi mu mujjee ak ñun defe nañu balaa sama xol a sedd, yéen Dakar Actu dinaa leen tabaxal foo xam ne bu ngeen dikkee dootoo leen dem fenn. Ni ta ni ma du sori kër gi. Daaw loolu ma mujjee wax. Ah, barke borom Touba Mbakke. Ma ni ko Mbakke, man gan man sa bopp la. Yow bu nu respecté yoonu murit, barke Sëriñ Bamba, sa jëmm ji moo tax ñu bari wekk nañu Seexul Xaddim. Sëñ Bas moo tax, ndax personnalité ba ak fulla ji ak xam-xam ba ak tab gi foo ko app yeesu na ko. Yàlla na sunu borom guddal fanam. Dakar Actu gépp ngi nii bég nañu. Soo ba léegi ñoo ngi sant, xéewal yi yaatu na lool. Fi mu ne suba ba léegi ku fi jaar rek jox na la ay xéewal, taximaan yeeg ñi fi jaar ak ñépp, te lépp nag barke sëñ Bamba moo nu jàppale. Bu yebaloon kenn rek mu doy sëkk, waaye bii délégation dafay wan ni yéen Dakar Actu fonk naa leen, am na fu ma leen teg, te lii lu am solo la. Yàlla sëñ Tuubaa guddal fanam. Moom daal su may wax ci moom fii lay fanaan. Lii daal laa doon wax ci gàttal, di wax ni Dakar Actu ñépp bég nañu, joxaat nañ ko sunu bopp, ndax daf noo bëgg yéene ñu. Yàlla na Sëriñ Tuubaa dimbali ko, yàlla na gudd fan lool lool ci barke Cheikh Saliou Mbacké. Lii daal moo doon kaddu yi, di wax ni ñépp bég nañu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ngeen baal ñaq.